Kii nuyu nañu leen di bégaat bu baax, di jàkkaarloo ak yéen ci fi ngeen ñu baaxee xamee rek, ñu dellusiwaat bëgg amal ak waxtaan ci koo xam ne nag suñu xarit la, suñu nawle la, suñu waay la, ñu yàgg lool, seq lu bari, di suñu nit, Xaadim Mbay Peex, borom Peex. Tey mbokk yi moom lañ leen indil, bëgg a waxtaan ak moom, Griot des VIP. Xaadim, ñi ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Bay, jërëjëf, maa ngi lay fay, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ak xalif général yi këri alxuraan yeeg këri daara yi yëpp, tubaarkàlla, di ñaan wér ak gudd fan ci réew mi, sutura àddina ak alaxira, di ñaanal sama sëriñ, sama xarit, sama soppe, di kenn ci man, di Cheikh Mohamed Bassirou Fall Ndiakha, Yàlla may ko wér ak gudd fan, di ñaanal kenn ci moom muy Alaaji Maxtaar Mbaye, di mag ci Cheikh Diop Mbaye, nga xam ne digganteem ak Cheikh Ahmed Bachir gopp la ak aliir, dara doxu ci midi la, kenn du ko nit, tubaarkàlla. Di ñaanal sama kilifa Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Di nuyu waa Peex ak tundu Peex gépp, di ñaanal directeur Mamadou Gueye, maire Thiaroye Jidda Kaw, Yàlla may ko wér ak gudd fan, defal ko ko, defal ko njabootam. Waaye di ñaanal kenn ci man, soxna Fatou Faye, borom yaay ji agro business ak borom PTP BTP, yaay Fama, sama njëkkee, maa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal kii fi Yàlla teg muy Jomaay, Yàlla may ko wér ak gudd fan, sutura ak xéwal. Ndax Alaaji Abdu mu baax mi daaw na faral di wax naan boo duggee ci gaal gi yorub ëmb, da ngay ñaan gaal gi mucc, ndax bu gaal gi mucc, ëmb bi mucc. Kon ñoom nag ñoo ne ci réew mi te ñoom la fi Yàlla teg. Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, dolli leen wér, dolli leen sutura, ba yaakaar ji Sénégalais yi am ci ñoom, Yàlla bañ ko tas. Waaw, di ñaan jàmm ak xéwal ci Sénégal.
Nuyoo bi de day tegtale ne Xaadim moom mooy borom réew mi.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla rek. Xam nga Sénégal dafa am lu ñu baaxoo, mu doon suñu culture, muy ngor, civilisation, jub ak taalibe ak maandu ak xol bu rafet ak yeneen yëpp jàmm. Loolu yaakaar naa ni bokk na ci culture Sénégal. Waaw, bokk na ci culture Sénégal daal.
Xaadim, ñu gis la bërki démb ci suñu mariage u délégué Amar, suñu xarit. Ñu koy nuyu au passage. Ñu gis instant am na bu benn instant Omaro di wax. Yaa ngi nekk ci ginnaaw di wax, di ñaxtu, di wax ak Waly. Lan la sa digganteeg Omaro? Lan da nga bëggoon a wax jox la rajo bi, wala da nga ko fekk muy wax mu bañ nga perturber ko? Lan moo xew?
Xam nga, en fait da nga tudd tur boo xam ni dama la rus.
Loo bëgg a wax?
Waaw, c'est-à-dire da nga tudd tur boo xam ne dama la rus, waaye kon duma ci wax. Course bi mu am, dama jóge direct Thiès. Mariage bi. Ma jóge Thiès ci Grand Prix Renaissance, ki ko tëgg di sama xarit, di borom Papis Niang, DG Enam. Ma jóge Thiès ñëw direct. Sama xarit bi ma àndal, bi ma ñëwee wàcc sama oto pour dem ci mariage bi, dama ne ko li ma sol baax na sax, man ma li nga sol baax na quoi. Ma ne ko kon baa ma dem sama kër rek, parce que samay nawle laa fay fekk. Ma ñëw sama kër, changé, sol sama yére, dem takk ci mariage bi, dugg, fekk mariage bi saturé. Ma ñëw taxaw ci ginnaaw ki nga tudd. Bi ma taxawee ci ginnaawam, mu ne xaaral ma jox Baara Diouf mu wax, après Youssou Dieng tëj. Gestu yam ci man, sama xarit bi ma àndal ni ma Peex, daat ni ko, daat koy kobas, ni ko xanaa gisuloo Peex? Mu continuer di wax, ni ko maa ngi ñëw. Ma ne ko non, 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 tooñ nga ma de. Waaye ku ma ëpp ci moom cër amul. Déedéet, ku ma ëpp ci moom cër amul. Korog bi yaayam gaañoo, salle bi dafa fees del, ñoom ñëpp ngay tudd ñu ngi fa. Mu ñëw kott ma, laxasuma, lëng ma, mi ngi nii ci internet laa la, ci internet laay wax. Bu dul dëgg na ni Xaadim Peex li ma wax du dëgg. Ñëpp ngi toog, kilifa yëpp, mu jug laxasuma, ñëw ba ci man, kott ma, ni ma dañ may wër, mais man dama lay wër, dama laa bëgg, sama rak nga, sama xarit nga. Barke Seydina Mohamed, waale ma wax loolu.
Action bi.
Waaw, léegi bi action bi amee, ma daal di fonce. Mu continuer daal ni nañuy jox Baara takk. Youssou Dieng ni ma waaye Xaadim, waay waale ni ko ani Xaadim? Mu ni ko mi ngi nii taxaw. Mu ne Xaadim jegesil.
Nga ne lan?
Ma dugg ci moom ne ko Lat Jóob déggen mbaay, Joor Demba déggen mbaay, daagu daagu déggen mbaay, kuraak faaleeg déggen buur ay dag yaa ay. Nit bu la rombee yanu saaku ceeb di dox, boo ko ñemee laaj ko ki ko jënd, ki ko jënd du ko yanu. Da ngaa yaatal say mbir, moo tax Yàlla yaatal say mbir. Ñi fi xatal seen mbir ñëpp dañuy toppe, mais kenn du leen topp.
Wax ngay bal de.
Waaw, wax bu feebaree nopp yi koy digloo war a wér. Xam nga, en fait ñun li ñu fi ñu toll, li ñu sonal ñun, te lor ñu tas li ñu sonal te di ñu déranger ñun géwél ñi, mooy géer ñi ñu dàq wayaan, géer ñee ñu dàq wayaan, géer ñee ñu dàq wax, géer ñee ñu dàq sañse.
Mais quel est le problème?
Xam nga li ñu yor tab bi ak li ñu xarab duñu benn, li ñu fàng kenn du ko jeex.
Léegi bàyyi ba affaire bi ñor.
Mais lan mooy problème bi? Xaadim day déranger wala? Waaw, dinaa ñëw foofu.
Non, mais man damay déranger.
Loo déranger?
Damay déranger parce que ñeent ngi nii ci man yoo xam si ni nekkul ci daanaka les meilleurs sur génération, nekkul ci kenn. Te su ma ko waxee télé bi, kenn du ko weddi. Du ma dem ci xew bu ma waxul, du ma dem ci ku ma safawul, du ma woo ku ma dul jël, du ma message ku ma dul tontu.
Léegi lan moo tax nga ne géer ñi léegi ñoo ñu dàq wax? Kan nga bëgg a wax géer?
Mais géer ñi, ñi fi di géer, gis nga leen. Mais tal sa téléphone, topp nit di ko sinap, di wax ak moom, lor yi di ko dal, teflit yi ngay wax di ko dal, sa oto bi, sa verre yi, sa kër gi, sa jasineer bi. Mais loolu du culture géwél. Bari na ci ñuy dem ci xew, géer ñuy dem ci xew, jóge fa feebar, mbaa ñu jóge fa faatu, mbaa ñu jóge fa seen wërsëg daal di teg ci suuf, géer ñee leen ko teg.
Ci naka?
Xam nga nit bu demee ba mel ñaar yi, ragal ko jot na.
Mooy?
Mai bii la, ci lañ la nekk.
Ñu ngi ci mois de mai.
Mois de mai. La lan mois de mai?
Ñu ngi ci 23 tey.
Le 23 mai. Su ma ci àndeek Mbaye Diop. Déwén le 23 mai, Mbaye Diop di dund, may dund, ma bàyyi fa Mbaye Diop ànd ak Salim. War nañoo teej say mbir.
Mais am na looy bëgg a wax, dafa mel ni yaa ngi ko tey wax ji de.
Lan nga bëgg a wax?
Non, li may bëgg a wax mooy, c'est-à-dire wax bu feebaree, nopp yi koy digloo war a wér. Man, c'est-à-dire dama laa bëgg a wax ni la amut benn géwël. Waxuma la géer yi ngay tudd de. Amut benn géwël man boo xam si ni dama lay xool di sëgg ci solin, ci waxin, ci gëm sa bopp, ci niveau, ci xam ki ma doon.
Sa digganteeg Omaro lan la? Da ngeen a jote, da ngeen a am fu ngeen jaar, lan moo xew?
Waaw, mais sama digganteeg Omaro du dara. Sama digganteeg Omaro du dara lu dul jikko teraanga. Waaw.
Ah.
Waaw, dama ko ji teraanga parce que garab gi dama cee sànni garab gi. Garab gi ci boppam. Man mango laa sax. Di ñaan Yàllaa ñor. Mais léegi ki nga xam si ne nii dafa bëgg ci mango ji. Moom bi may sànni ñaanu ma, xeer la jël sànni ma. Te pourtant man mango bi may wadd, waddaale wu ma xeer, mango laa waddaaleel parce que mango moo ne ci man.
Loo bëgg a wax foofu?
Mais parce que ki ma sànni xeer la.
Bu ma la déggee ci wolof.
Waaw, xeer kenn du ko lekk parce que amul njariñ.
Da nga ko boot mu jam la.
C'est-à-dire.
Waaw.
Parce que ñett daje na. Bi ci njëkk mooy, man boole naa ko nit mu may ko xaalis, mën naa la wax tur boobu.
Moom Omaro?
Waaw. Boole naa ko nit mu may ko xaalis. Yóbbu na. Non, mais loolu am na loo xam ne kenn du ko wax ci média. Tol non, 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 mais xaalis bi bëri na parce que j'ai des preuves. Loolu bi mu am, loolu bi mu am.
Man na million.
Dama ne la loolu bi mu am. Loolu bi mu am. Dafa am loo xam ne kenn sax waru koo wax. Dafa am koo xam ne au passage maa ngi koy nuyu, nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku am dignité, nit ku bari valeur, muy Oustaz Modou Fall. Loolu bi mu am, kooku man maa jël sama téléphone bopp ci jukkoy Oustaz, woo femme bi, présenté ko Oustaz. Femme bi di kilifa gu mag ci dëkk bi. Présenté ko Oustaz, nuyoo ko moom ni ko jàpp ko. Ma wëlbati ko demaat kër femme bi, femme bi ni ma ku ëpp personnalité Oustaz gisuma ko. Ma ne ko amoon ma parce que bi ñu njëkk a daje, man ak moom ñu ngi daje France. Ma nekk France daaw ko seetaan quartier général, mu doon ku ma neex lool. Ma ne ko nag loo ko defal doyul. Ma jógee màggal Kazu Rajab, Omaro def vidéo envoyé ma ko te musul gis femme bi. Bi ma envoyé vidéo bi, ma jël vidéo bi envoyé waat ko femme bi, femme bi apprécié. Ma présenté ko oustaz, oustaz toog quartier général ci geste bu femme bi def. Te oustaz avant muy nuyu femme bi, femme bi daf ko defal teraanga ba pare. Mu dem quartier général nuyu ko ci geste bi mu def te musta gis oustaz te xamantewuñu. Ma jëlaat vidéo bi envoyé ko femme bi, femme bi apprécié, jël sec bind ci jox ma xaalis bi. Ma ànd man ak son bu télécom dem kër Waly pour di jaal ji Waly. Son bu jënd ay parfum, jënd ay jàllabi, jënd ay dàll, ni ma xaali mun ma seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Mun ma bitig bi ma njëkk a ubbi Waly laa ko tuddee. Kon Waly kenn gënuma ko bëgg. Te son bi muy dem ci Waly laa wax di téye 7 millions yi, j'assume très bien mes mots. Man Waly dama ko bëgg ba jeex, barke Cheikhul Khadim. Mais laaj ko ndax Xaadim mus naa ñëw sa kër ci lu dul farata. Sit laa waxee de. Waly musuma ko dis soxla, musuma dem ci këram ci lu dul farata. Mais nit gënuma bëgg Waly, barke Cheikhul Khadim. Bu taxoon pour nga di ko rey, bala nga ko rey rey ma, parce que sentiment boobu la am ci moom. Xam nga ban ànd gën a neex ci àdduna? Mooy ànd bi nga xam ne da ngay bëgg nit dëgg, bëgg bu sincère boo xam ne dara lalu ko. Mais di ànd ak nit pour intérêt, di ànd ak nit pour looy mos, di ànd ak nit pour di dungur, di ànd ak nit pour di jëli wax di indi wax. Yàlla nañu Yàlla musal ci genre yooyu.
Jëli wax di indi wax.
Comprendre nga? Ma ànd man ak son bu télécom. Li ma la wax ni laaj ko son bu télécom, ma ànd man ak son bu télécom dem kër Waly di jaale ji Waly, fekk Waly yeewoogul. Ma envoyé Waly message. Njoogu Mbay taxaw ñëw ni ma Xaadim, ma kër gi sa kër la. Ma xam naa sa waay day dallu nag, dafa yeewoogul, mais xaaral ba ci kanam tuuti, jërul ngay dem, parce que moom bu xamee ne yaa ngi ci buntu kër bi dalay accueillir. Son bi ni ma man dama war a liggéey ji quoi. Njoogu ni ko kon te ngaa dem ba suba nga ñëw, bu dee ñëw na ma Xaadim woo. Moom ci boppam moo ñu mën ak son bu télécom heure sangam ñëwaat leen, bu leen ñëwee maa leen di yéegal ba ci Waly heure. Non, ki nga tudd.
Ah, Omar.
Waaw, heure sangam moom bi ñu ñëwaatee pour di set Waly, biñ koy woo nangu ñu jël, mu wëlbati ko fayat téléphone am. Waaw.
Lan lu tax loolu?
Non, c'est parce que jaan ak jikkoom pax xaw ma.
Jikkoog borom pax.
Jikkoog borom pax.
Loolu nga bëgg a wax.
Waaw, jikkoog borom pax. Xam nga dinaa la wax benn affaire. Dignité ak personnalité bi ne almet la, bu xesee ba tàkk ñàkk nga.
Dëgg la de, benn yoon lay làkke de. Mais yaa ngi wax lu garaaw ci koo xam ne nit ñi Dañ ko xam ak Waly.
xesee ba tàkk ñàkk nga.
Ñu bari jàppe ko ci ni muy dunde ak moom, ni muy doxe ak moom, ni mu koy jàppalee ci liggéeyam. Soo génnee di wax yu mel nii ci moom, dina jaaxal ñu bari vraiment.
Ni muy jàppalee Waly ci liggéeyam. Ak lan?
Ak ni mu ko bëggee, ni mu ko dare ba moom sax mooy chef de gouvernement bu président jàmmi réew mi. Ba porte parole bi, ah, noonu lañ koy waxee. Kon boo génnee di révéler lii ci moom, dina xaw a doy waar ci nit ñi.
Waaw, mais man révélé wu ma ci moom dara. C'est juste que nit gënu ma ko bëgg. Non. Mais poste boobu ñëpp xam nañ ko.
Ban la?
Mais poste bi ma am ci moom mooy, wolof dani bëgg boo gis yéeg koy fay. Catal bëgg, catal bëgg, catal bëgg mooy ñàkk yéeg. Ko waa moom, mais caabi gouvernement ku ko yor.
Liste bi moom sax.
Mais caabi gouvernement ku ko yor day am niveau booy ne. Non, si dafa am loo xam si ni boo fa nekkee ba pare ñun la yaa yor caabi gouvernement bi, war ngaa mën a xam ne ci ay nax nga ne. Waaw, caabi gouvernement boo ko yoree, ñëpp dañoo war a xam ne yaa ngi ci gouvernement bi.
Ñu gis it yow vraiment sa diggante ak Waly mu nekk ku la bàyyi xel. Souvent mën nañu bañ a fekke seen ay jataay, mais dinañ gis vidéo yi. Booy wax dina la diglu, dina apprécier li ngay wax. Danañ gis mu yëkkati ci alalam di la teral.
Loolu dafa am lien bu ñu boole. Dafa am lu ñu boole, lu ñu seq man ak moom, loo xam ne du waxu sax média. Yéen a ngi ci guddi gi ba setagul. Mais loolu.
Damaa tiit di yëf yi àgg na foofu. Non, Xaadim yaa ngi wax nag.
C'est pas le xam nga tax du ma ko waxaat. C'est parce que les sites internet la ta luy dem la. Soo leen ko mën tegee di ngeen gis lépp. Waaw, wax bu feebaree nopp yi ko diglu war.
Seen milieu bi àgg na foofu.
Waaw, mais milieu bi. Tey jii nii da ngay gis tey maax la wax bu garaaw. Boo xam ne billaahi wallahi wataalaahi kaamil mi ngi ne boo ko doon ma waat ko. Tey jii nii dafa am loo xam ne wax ko sax tooñ la. Mais mën naa lay limal ñu baree baree bari ñoo xam si ni boo toogoon ak ñoom, boo lambee seen loxo ndeyjoor bi, loxo ban la ñuy nangoo bii?
Bii ndeyjoor.
Waaw, bii boo ko lambee.
Moom la ñuy nangoo.
Xam naa ci ñett ñoo xam ne boo ko lamboon même fas bu weex nga ciy fekk.
Fii ci përëg bi.
Waaw, fas bu weex boobu feek ñu ngi wax ñu di leen jox duñ bàyyi.
Mbaadu moom lañ tudde foqet.
Non, xaw ma, xam naa ci ñu bari.
Mais kam la xamal loolu?
Léegi foqet boobu noonu, est-ce que xam nga ne yow yaa ngi koy lekk, mais sa doom mi ngi lekk riba, say jabar ñu ngi lekk riba, yow yaa ngi lekk riba, sa njaboot riba lay lekk. Parce que kooku mayu la ko ci conscience tranquille am.
Ci lu mu tayit la.
Waaw, dafa tàllal nga di ko may ci mu di la ko jox ci lu mu tayul.
Lu mu sañul bañ.
Waaw, loolu gis naa ci ay géwél yu bare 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 bari bari, ay griot yu bari. Waaw, ay griot yu bari yoo xam ne bu ne cap cap tàmbalee wax fii ak li nga yor jeexul mbaa fii ak mayu leen ay millions doo bàyyi.
Te doo ko def ci ak.
Léegi nag yow loolu sa personnalité ak sa wéet ak Yàlla ci sa biir bàmmeel mooy tax da ngay maytu yooyu, parce que nag guddi gi njëkk ci bàmmeel ku nekk ci jaar. Léegi nag bu fekkee ne yow ñaan nga Yàlla ëllëg Yàlla dërëm bu ne mu laaj la fan nga ko jëlee ak noo ko amee ak noonu la ko joxee ak nan nga def ban jox la ko, da ngay maytu yu bari. Gars yu ci bari ñuy may nii, gars yi mayu ñu leen seen sago de. Waaw, xew yu bari yooyu gis, man dama ne la j'assume très bien ci li may wax, dama ne la xew yu bari yooyu gis.
Xew yu bari yooyu gis ci dëkk bi ci yu jàll, nga gis nit di maye nit ay millions. Barke Seydina Muhammad, man Xaadim Peex maa ko wax, mayu ñu leen ko ci sago.
Am na lu ci
Yow nag yaay gis naan yii sa waay daa bari xaalis, day defante diw lay defanteel, diw a tax mu def nii, diw a tax mu def nii, tayu ko ci yu ma fekk ba ci ay xew yu jàll yoo xam ne yéen xam ngeen ci dara, parce que xew yi fi jàll yëpp gis ngeen.
Mais même li ma bëgg a xam, Xaadim, naka nga xamee loolu? Maanaam tey da nga toog ak Mara mu wax la loolu, wala yow loo xam la, wala loo gis la?
Waaw, mais xam nga tey jii ni tey nit mën nay dem foo xam ni peut-être que yow doo fa jote, wala doo ko xam, wala tey nit jox la tegtal ni la xam nga diw mun la fexeel ba jege ko, làmb loxo droitam bi. Waaw, am na fas bu fay nekk nangam ak nangam, maa ko ko jox wala diwoo ko ko jox.
Wala ñu ñëw ko téere def seen.
Non, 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 ay fas lañ ko def. Li ma la wax du caaxaan, mën naa la ci limal ñett, mais pas ci média bi. Barke Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma fanaan ay ponkali kéwal ci dëkk bi.
Dinañ gën a yaatal ci loolu li nga wax. Ah, xam naa ni ñu koy déggee, dégg-dégg yi dina bari. Mais tey dafa am ci leneen lu ñu bëgg a ñëw. Xaadim Mbaye Peex, ku ko xam xam ko ci digganteem ak Mario Mbaye. Gis nga fan yi ñu génn, coow li bari na ci moom. Kum doon sëyal génn na, def na émission, wax na, ñu bari balaame nan ko. Déggaguñu mbokkam bu wax. Ñu bari kon jàpp na ne li ndaw si wax dëgg la. Bi nga déggee kàddu yooyu te nga xam Mario, muy sa lépp, ngeen seq lu bari, nu mu la def?
D'abord bala may dugg foofu, maa ngi koy nuyu moom Mario, ah, au passage, ah, sama xarit, sama doom, doon nit ku baax, ah, di goli goli dëkk Peex, am jom lool, nangoo liggéey. Bi liggéey jotee dafa génn dem bitim réew liggéey, doon international ba mag nag. Ah, ku xam waajuram bu góor, xam ko ci ngor, xam ko ci fit, xam ko ci njàmbaar, xam ko ci nangoo liggéey ak dimbali ay mbokkam. Yaay Mari Diop, ku fekkee laa wax de, ba ñi seetante la, ñu ngi may gis. Ku fekkee xam ne yaayam dafa sëy. Waaw, yaayam dafa sëy, moo tax moom doom ju mel ni Mario. Ah, di ko wax nag ni ko ki la compter rek moo lay contre. Waaw, tey bari na ci ñoo bokkal ci askan wi, ku ci tëddoon ba 4 heures du matin di nelaw, boo ko tegee loxo ni ko bu subaa nga mel ni Mario, bu sañoon guddi gi du yegg. Waaw, kon maa ngi koy nuyu au passage, di la waxal ne la nag fi nga teg sa loxo foofu la focus. Noonu la, ku baax mënta ñàkk yoon. Yonent bee la gënoon te dégg na lu ne. Beneen bi ko ñaareel mooy diggante Mario ak soxnaam. Man soxnaam, jouru mariage Mario laa ko xam. Waaw, te maa ngi woon Dakar lu yàgg, mais jouru mariage Mario laa ko xam. Beneen bi ko ñaareel mooy dafa am loo xam ne lu discret la, dafa am loo xam ne lu discret la quoi. Mario, man ci li ma ko xam mooy ci baax. Deuxièmement, bi mu takkee xale bi, ci yi ma fekke, defal na ko teraanga, takk na ko ci faratas Yàlla ak sonos Muhammad, dugal na ko ci villa bu normal, jël na ay teraanga ak i oto jox ko. Mbay nag nañ waxtaan te Yàlla tax. Xam nga Sénégal ñoo dul bàyyi weer ci benn fan. Te sëy léegi nag nañu teey ni lu ne ci laxasu. Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel.
Comme?
Waaw, mais léegi sëy léegi ñoo raw arène nationale, ñoo raw làmb ji. Waaw, barke Serigne Saliou.
Da ngay gis ñu bëggul sëy bi dem.
Waaw.
Dugal ay yàq ko wala.
parce que parce que Waaw, foofu laay waxee, sëy léegi da ngay gis tey jii ni Xaadim Peex takk ku mel ni comme genre ci ni ma ko mën a waxee, ku mel ni kii Rabi rek exemple. Mbokki Rabi bëgguñu en 100%. Mbokki Xaadim Peex bëgguñu en 100%. Léegi nag Xaadim Peex ak Rabi bu ñu sëy, li ñu jàpp mooy li ci am solo tam ci importance mooy ñoom ñaar bëggante nañ. Parce que kii yëkkati plus de 4 millions may ko soxnaam, may ko ay jasneer, may koy or, wutal ko ci, dugal ko ci villa bu normal, jëndal ko oto jox ko. Mais mbëggeel nag foofu la yem quoi, ku la bëggul du la defal loolu. Mais ndax ay mbokkam bàyyi nañ la ci seen sago? Ndax yow say mbokk bàyyi nañ leen ci seen sago?
Ak temps li ngay wax, li tax mu am solo, yow fi nga gisee nii ñu bari gisewuñ foofu. Yow yaa ngi gisee ne mën na am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di yàq dëkk bi ci ay def, di yàq diggante bi ci ay def-def. Yow foofu ngay waxee.
Xam nga ma jóg Peex dafa maa moo sax ni ma Xaadim mun ma boo bëggee yegg yegg bu gaaw, bul tontu, bul gestu, bul wàcc. Mun ma escalier yi boo ci dee dox di yéeg te ku la sànni xeer nga wàccaat ba fi xeer wi ne fayu, wala ngay yéeg bay bëgg a yegg, naan ko yow, naan ko yow mi naan ma du ma yéeg, maa ngi bëgg a yegg, doo mës a yegg. Barki Serigne Saliou. Te mbay su ma ko waxee sax ñu bari mën nañ koo critiquer neneen, xoolee ko neneen, mais mbokki léegi boo bonee fu ñu toog yow la ñuy toogee, mais saa boo baaxee déranger ñu bari.
Kon da yaakaar ni diggante bi loxo moo ci dugg. Yow loolu nga gis.
Man ni ma ko jàngatee, femme bi li mu wax, bu fekkee ne dëgg la, du jukkoy Mario, jëf la. Waaw, bu fekkee ni li mu wax dëgg la, du jukkoy Mario, jëf la.
Li mu wax, xamel nga ko Mario yow?
Man xamee ma ko, parce que déggu ma la so li tax ma gën a dëggal ci ni du jukkoy Mario, jëf la. Mooy Mario ak femme bi, est-ce que xam nga ne avant mu koy takk dañoo yàgg?
Ah, dégg naa loolu.
Def waaw, def nañu 5 ans ci révélation ba pare. Deuxièmement, ko mu jël ay plus de ay millions di ko jox. Ba pare deuxièmement, man li ma la wax nii, j'ai des preuves de, parce que damay bañ ñu retourné waat ci ne ma la jour mariage Mario laa xam Mario. Mais Mario xam naa ne ci waaw laa xam naa ci ni bu musaan a jugee Italie, day nekk ci femme bi di waxtaan ak moom, nekk seen kër ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, mu soog a ñibbi, di ànd ak moom fu nekk, tubaarkàlla, di ko defal façon teranga bu nekk. Ba pare deuxièmement, li tax sama xel gën cee teey mooy yaayu Mario, Mario rek la bëgg.
Ndaxte.
Yaayu Mario.
Ndaxte rek la bëgg.
Non, yaayu Mario, Mario rek la bëgg. Marie Diop mi jur Mario dafa bëgg Mario. Léegi nag nit ki boo ko bëggee muy sa doom, ngay yaayam, mënoo bañ soxnaam, parce que doo ko gëmee effectivement.
Kon problème bi fan la ne?
Mais problème bi mooy li ma la wax, dama ne la femme bi li mu wax, bu fekkee ni dëgg la, sëy bi li ci laxus dafa bari, parce que dégg naa ci interview femme bi mu ne am na benn jour mu am ak Mario problème, koo xam ne seen ñaari yaay xaw ma ñoo bokk, xaw ma magam. Bi mu woowee Mario di ko expliquer, Mario daf ko saaga. Loolu déglu naa ko quoi. Léegi nag suñu demee ba sëy boobu am, suñu demee ba sëy boobu am, te femme bi nee na maanaam bi Mario ñëwee di ñaan si, ñu bari nanguwuñu woon.
Ci ay mbokkam moom.
Waaw, ba pare deuxièmement, femme bi dafa nekkee ci entourage boo xam ne plusieurs fois ñu ci nekk duñu mayante jàmm quoi. Ci lu mel ni ay affaire entourage u géwël, daje géwël yi. Plusieurs fois géwël yi ànd ñépp du ñu yéenante jàmm en 100%. Lu ci mel ni ay waykat, du ñu yéenante jàmm, du ñu bàyyante ci seen biir. Léegi yooyu yëpp bu ci dajee, il fallait que li mat a segg ci action yi dafa bari.
Kon daal yow, bu ma la déggee, mooy bari na ñoo xam ne sëy bi neexu leen woon tamu am, ñooñu tànk deñul duñ ci dindi seen loxo.
Mais ñi siwul sax kenn bàyyiwu leen noonu. Ñi nga xam ne duñu dara, siwuñu, kenn bàyyiwu leen noonu, rawatina ñi nga xam ne am na lu ñuy apporter réew mi. Parce que Mario nitu showbiz la. Sànq rek am na ku ma envoyé message, ma lire ko, mu woo ma téléphone ni ma: "Xaadim Peex, yow lan nga àndal ba koo àndal ci benn action rek coow am ci quoi, coow am ci?" Waaw, ma ne ko: "Ban genre coow?" Mun ma: "Yow da nga ànd ak son bi télécom yóbbu ko ci Wally, coow lu rëy topp leen." Mun ma: "Nga wëlbati ko jëlaat Mario ànd ak moom ci Wally, coow lu rëy amaat ni." Ma ne ko: "Tombé waral ay gaaf." Man son bu télécom, coow li mu am ak Wally, léegi loolu noonu man ba ma cee dem, est-ce que séntu waan naa ci coow loolu dana ci am? Mario su ma àndee ak moom mu defal Wally teraanga, mu jur wëlbati ko coow topp ci. Te jàpp naa ni sax, est-ce que femme bi dem bi mu dem ci confession bi ak détails yi mu fa yóbbu ak lam fa wax, jàpp ma ni moom ci xolam la quoi, wala décision boppam la woon.
Lan moo tax? Lan nga?
Non, xelu nit la fa demee, xelu keneen.
Dafa wax ba jooy.
Waaw, mais femme bi.
Xelu nit la fa demee.
Xelu keneen la demee ci émission bi.
Maanaam dafa
Waaw, si boo digloo ak détails yi ak ni mu koy tojee ak ni mu koy faram-fàccee, da ngay xam ni maanaam bu doon moom képp am na ci Mario cofeel boo xam si ni nii àdduna du neex ba mu wax loolu, parce que femme bi bi mu tas ak léegi duré na de.
Te génnul wax.
Mais femme bi, ci kàddu yu mu mujjee woon wax, boo xoolee ci confession, moom nee na teel na prévenir yaayu Mario. Am na benn jour fekk na ko muy jaay. Mu xamal ko ne que kat que man su ma xasee ba génn ci kër gi, su ma xasee ba gis ne man bëggatuma Mario, dinaa génn abal ko à vie. Loolu est-ce que firndeelu ne que moom amatul mbëggeel, cofeel ci Mario, moo tax mu bàyyi ko aussi?
Waaw, d'accord, j'accepte très bien, mais maam lu ma la wax, xol du bëgg di bañ. Mbaa xam nga benn affaire, mais ndaxte loo comme ni la bëgg naa la ku dul Mario, waxu loolu am. Boo fekkee mariage bi ak mariage bi jàll ak vidéo yi ngay seetaan ak terme yi mu ciy wax ak wax yi mu ciy wax Ngay xam xanaa xamoon nag Mbay, maa ngi bëgg a wax lu doy waar.
Ñu lay déglu.
Yéen dafa mel ni da ngeen seetaanul bi coow li amee nii, bi ñu invité femme bi confession ba mu jàll. Est-ce que seetaan ngeen vidéo yi femme bi doon wax? Maanaam dama laa bëgg wax ne la coow li am nii ak détails yi ak fi mu yegg si, femme bi doon na ko junj avant coow li am. Waaw, doo dégg mu naan lu ma ci, mais am na vidéo bu nu wane mu ne lu ma ci góobee gar ko. Sëy bi ku mu neexul ak ku mu naqari yépp maa ko góobee, maa koy gar, maa koy sëy. Yooyu yëpp moo ko wax. Mais c'est-à-dire que kon moom mi ngi doon prévenir.
Am na yu mu doon jot.
Am na yu mu doon jot ci yoo xam si maanaam femme bi dama laa bëgg wax ni la en 100% sëyam ak Mario neexul woon ñu bari. Bu ñu doon 100%, maanaam mën naan la 30% yi rek la neex.
Est-ce que ci ay mbokkam kon amut kun ko bëggaloon ba tax bu sëy bi amee ak Mario?
Waaw, loolu exact mën naa nekk quoi. Loolu xalaat la. Mën naa nekk, mais nag Mario day déranger. Maanaam day déranger parce que macha Allah day xale bu am ñam daal.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire day xale bu am ñam.
Mais xarit.
Parce que jour bi ñu àndee man ak moom Wally Seck di ko mu ñëw man di ko nuyoo, ñu toog man ak moom mu nuyoo Wally. Dama ni Wally mun ma ne ko Mario mii sa mbokk la. Waaw, yéen a bokk dëkk peex ak sugeer ak maareen ak pay-pay. Koo mënti way moo ci gën a jekk, moom ku mën a defal teraanga yow yaa ci gën a jekk. Waaw, donte que say nit moom moo ci gën a tuuti, mais xam naa ne yow toppewoo nit lu mu lay jox. Mu ni Mario Marion teg mu ne ko Xaadim mii daf ma bëgg te Yàlla rek tax, te mosuma ko defal lu jar wax. Mais yemale wu ma ku Yàlla bind. Man ak yow li ñu bokk mën ñu ko séddoo. Vendredi ñëwal ma way la. Vendredi bi ñu dem, bi ñu demee yéeg ci kaw mu teen ñu xool ñu dem jël loose. Mario dagal ñu àndal ñëpp bien. 4h30 lañ dugg ci soirée bi. Mu ne Xaadim Mario ñëw ngeen, Mario ni ko waaw. Ñu dugg mu way ñu way bu xeere. Waaw, mais bu xanaa xamoo ni waaw buur ayul dag yaay. Wally Seck ku ko gën amul.
Léegi yaa ngi ñëw ci dagg yi.
Waaw, Wally Seck nit ku ko gën amul. Waaw, Wally Seck nit ku ko gën amul. Waaw, nit ku gën Wally amul quoi.
Déggante nga ak Mario depuis coow li am?
Mais Mario, waxuma coow li am, mais chaque jour dañuy déggante man ak moom.
Sama ko déggee noo ko déggee?
Mais sama doom la, sama xarit la. Xanaa xamoo ni
affaire bi fan la ko toll wax ji?
Xam nga jot ak jote duñ benn. Maa ngi lay xamal ne la moom yëgul lu bari ci coow li, barke Serigne Touba. Parce que ci li mu focus mooy xëy liggéey wàcc international, xam nga du toog benn place. Ba pare xëy liggéey wàcc nekk ci chaque jour moom mi ngi xool luy bégal ay waajuram.
Mais yàq na deram aussi.
Waaw waay, yàq nañ ko deram.
Yàq deru kan?
Mario fii ci réew mi.
Li mu révélé ñu bari.
Loolu du ko travailler aussi.
Mais psychologiquement xam nga waykat bi Wally Seck dafa femme bi da ne ko da ngaa génne cassette. Bi mu ko invité confrontation. Mu ne ko da ngaa génne cassette, mais cassette bi nu mu daaw amee buzz ak punz ameetu ko noonu quoi. Mu ne ko kii bëggut Wally. Bëggut Wally. Kii bëggut Wally, bu Wally doon génne kasetu jamaa sax du ko saf. Parce que bëggoo Wally. Mais Mario ku ko xam, xam ay jukkoom, xam ay qualité am, xam ni wallahi la azim femme bi yàqul deram quoi. Nu muy ndaa léegi ci nan la ko yàqee deram?
Yàq na dem taxaw na wax publiquement.
Waaw.
Wax na Mario da koy dóor.
Waaw.
Mario da koy torturer.
Waaw.
Avorté na deux fois.
Waaw.
Jël na li toll ni nga xam ne mooy matraque teg ko ci kawam.
Waaw.
Di ko dóor en tant que jigéen.
Yooyu yaa ko gis yow.
Mais moom moo ko wax, gisuma ko.
Waaw, léegi mais yow léegi femme bi xam nga loolu la wax. Mais man xam naa ne bis dina ñëw Mario toog wax. Waaw, maanaam fi femme bi toog. Léegi Mario bis dina ñëw mu ni cëpp Sénégal yàggatul dara dem toog fi femme bi toog wax.
Leeral.
Léegi nag bu leeralee da nga xam ba xam lu ci dëgg.
Kon yow man ak yow ñoo yem ci coow li.
Non, kam?
Man ak yow ñoo yem ci coow li.
Mais ñun ñëpp ñoo yem ci coow li.
Mais Mario amul dara lu mu la junj ci coow li pour Sénégalais yi au moins ñu dalal seen xel, parce que tamit yow buñ la demee ba tiimal le micro dafa am looy représenté ci Mario.
Si.
Waaw, mais li may représenté ci Mario mooy Mario sama xarit la. Mario sama xarit la, sama Sama
Amul dara lu mu la junj ci wax ji. la ne kat que ndaxte li muy wax lépp dëgg la, wala ndaxte li muy wax dara du ci.
Xam nga bari xar ak i nag ak am ceeb diw ak suukar du ma tax a ngénte doom du ma jurul.
Peex lu ñu soxlaa.
Waaw.
Nga wax ci mu leer quoi.
Wax na la li Wax dëgg la.
Lu leer quoi.
Waaw.
Lu muy wax du dëgg.
Waaw.
Wolofal bi lañ bëgg nga
Mu leer, mu leeral ko
Mais mais xam nga dafa am loo xam si ni nii.
Yaa ngi koy raay.
Waxu biir néeg la, c'est-à-dire li ma bëgg a leeral mooy dafa am loo xam si ni nii loolu Mario la concerné.
Kon daam bi lu muy wax dëgg la.
Non, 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 man loolu mënu ma ci xam dara. Léegi non, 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 léegi ma laaj benn affaire. Dam bi li muy wax ak li muy wax, bu dee dëgg ak bu dul dëgg, loolu mënu ma ci xam dara, parce que xamul tax, parce que Mario mooy Mario, ndaxte mooy ndaxte. Bañu waaw, non, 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 dama la expliquer rek. Bañu daje di sëy di bëggante ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, fekkewu ma ko. Bu ndaw tëju ci seen néeg di tëdd, du ma ko fekke.
Waaw, ñun xam nga.
Non.
En fait, buñ li ma lay expliquer rek.
Waaw.
Bu ñu demee ba tiimal le micro, dafa am looy représenté Mario.
Waaw.
Sànq Mbaye mu ngi lay dund ndax déggante nga ak Mario ci diggante.
Waaw. Waaw, man Mario chaque jour ma de.
Mario chaque jour.
Chaque jour yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Bi ngeen déggante, du ñàkk waxtaan ngeen ci mbir bi xew. Ndax lëmbee na réseaux sociaux yi, lëmbee na Sénégal, ñëpp a ngi ciy toog, ngi ciy wàcc. Ñoo ngi ciy wax. Influenceurs yu bëri aussi tamit ñoo ngi soutenir ndaxte. Ndax coono ak douleur bi nga xam ne dund na ko ci mariage bi. Mario, ba nga dégganteeg moom, ndax dénku la ay kàddu wax la ne lépp lu ndaxte wax dëgg la, wala lépp lu ndaxte wax du dëgg?
Léegi xam nga xam-xam yëpp bi ci gën a màgg mooy nga xam sa bopp. Dafa am loo xam ne su ma ci duggoon ak Mario, loolu moom mooy man ku ñàkk personnalité ak dignité laa, parce que Mario du ma yaayam, du ma baayam, du ma magam, du ma nijaayam, xaritam laa, ñu bokk deret, bokk benn bokk. Am na détail boo xam ne su ma ko déggee mu jëm ci moom daf may metti ci bu fekkee ni bëgg naa ko, parce que nit ki mën ngeen a bokk ndey ak baay te boo sañoon du fanaan. Mais man sama xarit la, sama mbokk la, sama deret la. Bi ma déggee action yi ni ko femme bi waxee, metti na ma trop, mais ci biir metti gi ma metti dérangé wu ma, parce que li tax dérangé wu mooy xaw ma kook loolu. Mario man laa lax di Mario Mbaye mi ma xam du kuy toroxal jigéen. Léegi nag su fekkee ni fee yooyu femme bi wax am na, mais nañu gëstu li ci biir. Xam nga loolu ñu naan sëpp la la ko bënn nga ci biir, nañu gëstu yooyu fee lu tax mu am ak lu ko waral ak lu ne ci suuf.
Kon yow, bu ñu déggee sa kàddu, Mario dañ ko liggéey wala ndaxte dañ ko liggéey moo waral yenn yi am.
Maanaam dëddale quoi.
Mais loolu jërul nga ma ko def, parce que cax naa la, nee naa la Mario du koy dóor jigéen, du koy toroxal jigéen. Jigéen ki la koy toroxal du jël prix de 4 millions dugal la ci villa, jox la kër, jox la oto, defal la xew boo xam ne plus de 7, non, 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 mais
Ko woon ngir bëgg ñu xam ko wala
Teraanga moom ci jigéen moom loolu du ci dara.
pour ñu xam kan.
Loolu du ci dara.
Yow ndaxte pour ñu xam ko pour mu
Mais Mais Mario avant muy takk ndaxte dafa am buzz.
Mais ndaxte bee yokk affaire bi.
Ndaxte Ndaxte
Ndaxte bee yokk lan? Mais non.
Ñu xam ko moom pour dire.
Mais Mario bu daaw dem ci Wally dara, bu daaw dem ci Sidi Diop danaa yóbbaale ndaxte.
Daawuñ ko gis.
Ah waaw, non, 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 waaw, dañuy wax sax bu daaw dem ci Sidi Diop daawul yóbbaale ndaxte, bu daaw dem ci Kéba daawul yóbbaale ndaxte, bu daaw dem ci kii nu mu tudd kee naajo daawul yóbbaale ndaxte, bu daaw dem ci Wally daawul yóbbaale ndaxte, te bu fa jógee coow topp ko.
Mais du doon bàyyi trace.
Waaw.
Ba demee ba sëy ak ndaxte.
Waaw.
La ko showbiz La ko showbiz bi reconnaître.
Gën a reconnaître.
Mais showbiz Sénégal, xam nga lan la? Showbiz Sénégal du ndaxte, du jayla, du kii. Xam nga showbiz Sénégal lu ci gën a gaaw am xaalis, te loolu yéen ñii di ay nit média xam ngeen li may wax. Waaw, non, dañuy waxtaan rek.
Fii bi ñu fi am xaalis.
Waaw, waaw, non, dañuy waxtaan. Showbiz laa la wax, maanaam am xaalis, mais dem ci soirée Wally Seck wala Sidi Diop, yor sa 500 000 di ko battre toj toj. Pourtant boo ci jógee coow topp la, parce que bu ñu xëyee dañ naan tey jii ki demoon soirée Wally Seck wala Sidi Diop def na fa pënz. Mario dafa doon xale, Yàlla dimbali ko, moom sutura, am teraanga, nit ñi di ko way mu di leen teral, parce que moom loolu la doon, loolu la doon cey maam. Goli goli la, monsieur Goli Fatim ma joojo borom ngaay la doon, peex la dëkk. Waaw, ay maamam bul musaane, maamam bu géer ñi musaana taxaw jàkkaarloo di jamante, 100 fàq jugul toog nee, 100 fàq jugul jàkkare nee, mooy fital yooyu dibiir yooyu. Seeni maam, suñu maam fasu dibiir la daa way, jaagoor, fasu jaagoor. Fasu jaagoor mooy fas woo xam ni day xiif ba du mën a dox. Buñ géeree ba pare la ca xew géwél baa koy nettalee. Ñun ñooñu la ñu doon ba pare suñu maam doon nitu alxuraan. Ñun suñu maam ku musaana waaye ba ñëw dalay kar nangu ndënd mi foq ko xar ko. Bu timis musaana jot mu taal taalu jàng bi di jàngale alxuraan. Ñun loolu la ñu war a doon. Mais coow li daal mooy li ma lay bàyyil mooy na nit ñi xool Fee yi am ci diggante Mario ak ndaxte bu fekkee dëgg la la ci biir, nañ ko xool, nañ ko topp ba xam lu waral loolu.
Dinañ ko topp. Amoon nañu mbégte jàkkaarloo ak yow. Looy tàggoog ñi lay seetaan?
Waaw, li may tàggoo mooy di nuyu bu baax Moustapha Ndiaye, borom AS Industrie Challenge, tubaarkàlla, di diwliñ Maam Boy ak suukar Maam Boy. Moustapha Ndiaye sama xarit, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax soxna Fatou Faye, borom yaay ji ak Goro business ak borom BTP, nekk fii ci rond point cité kër góor gi. Di nuyu bu baax Serigne Bada, borom dun xaaf, di kenn ci man, di sama xarit, moom ngeen fekk si fi tey. Di nuyu Pape, ma ngi ne toog ak Moustapha mee toog, ak di nuyu am di Moustapha, ak di nuyu Jili, di sama xarit, di kenn ci man. Di ñaanal jàmm ci ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Xam nga nag, yaakaar naa ne di ngeen ñëw ci inauguration bu mag boobu bi di inauguration son yi bu télécom, di am incha Allah rabbi dimanche seen diggante ak son yi bu télécom nag, xam naa ni kenn la. Waaw, seen waay la. Di ñaanal sama xarit Mamadou Xusa, Yàlla guddal fanam, Mbay Fall, ak sama xarit boobu nga xam tubaarkàlla mooy sëtub Sëriñ Issa Ñang bi, Modou Mati Ñang, di kenn ci man. Di nuyu moo namoo Ramatulaay. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal. Di nuyu sama xarit Omaro, maa ngi lay nuyu.
Yow Omaro nga yàq ko lu mel ni xamit.
Non, Omaro, c'est parce que li ma ko waxal lépp moo ne ci moom.
Ah, kon.
Omaro ñu boole ñu Omaro ñu jox ko xaalis. Ma xëy 10 heures ba 10 heures ba 2 ba 14 heures, Omaro di ma woo.
Da laa boole.
Waaw, Oustaz Modou Fall woo ma ni ma: "Xaadim Peex, boo yorelee Omaro xaalis, jox ko ko."
Mi ngi koy woo.
Mi ngi lay wëree dëkk bi de. Ma ne ko: "Ah." Mun ma: "Waaw." Mun ma: "Mi woo na ma de, woo na ma léegi, te man xaw ma fu mu jëlee numéro ndaw si." Oustaz Modou Fall moom, xam nga nitu dëgg la. Ma ne ko: "Ah Oustaz." Mun ma ne ko: "Yow," ma ne ko: "Oustaz, pourtant yéen ñaar yéen a bokk yem ci xaalis bi de." Mun ma: "Xaalis bi boo ko doon téye bis ba bis bi des, du ma la ko laaj, parce que nag ñàkkuma xaalis te maa ngi dund." Waaw, kon Oustaz Modou Fall maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Waaw, moom lu mu wax, lan mooy problème diggante moom ak Modou Lo?
Ah, li mu wax kay dégg nga ko.
Ah, Malamine Fatim Bakary, mais nag cat la nag. Malamine Fatim Bakary cat la yow, mais cat la, xew bi mu fi xew ak li mu fi def. Non, lii bu ko topp moom lan la wax Modou Lo? Moom lan la wax Modou Lo?
Nee na day teg beneen couronne boo xam ne nii.
Waaw.
Maanaam tey.
Empereur des arènes lay teg ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Waaw.
Boobu ku daan, yow yaay supérieur roi des arènes.
Waaw.
Te Modou Lo rampe bëre, jël roi des arènes ba egsi fu mu egsi. Looloo waral coow.
Mais nag dina am lu ma la wax, li ma wax noonu, tu as le plein droit. Waaw. J'assume très bien mi moom, man Khadim Peex maa ko wax. Aziz Ndiaye, li nga wax, tu as le plein droit.
Yow xanaa da ngaa
Parce que non, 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 barke Seydina Muhammad laa lay génn.
Mais da ngay
Wuy ma, wuy ma, dafa am lu ma la wax. Dafa am lu ma la wax.
Non Khadim, xam nga.
Non, daa am lu ma la bëgg a wax, dafa am lu ma la bëgg a wax loo xam si ni Aziz Ndiaye mi may seetaan dana xam ni dëgg la. Est-ce que xam nga ni Aziz Ndiaye sama xarit la, ñëw na gàm Peex deux fois. Beneen bi ko ñaareel mooy moom ñiy fëggi bureau ak ñu ko sonal bokk ma ci.
Waaye bëgg ngaa encaissé.
Heure bu ma ko gisee, li may njëkk a def mooy: "Booy, am nga xaalis jasneer bi nga sol?" Parce que musuma koo indi li wax, musuma ko yóbbu li wax, musuma ko woon dara ñàkk fayda. Sax gàmmu Tiwaawan këram lay dal, mais du ma suqam. Boppam la gëm, sama bopp laa gëm. Barki Seydina Muhammad. Mi ngi, mais parce que man musuma ko war lu ma yebe. Musuma war Aziz Ndiaye lu ma yebee.
Foo teg ni li nga wax laa.
Fi ma ko teg, xamal tax ma la am na droit, mais c'est parce que tey jii nii moom Yàlla dénk na ko teraanga.
Yaa ngi reere.
Tëgg na combat Balla Gaye ak Tapha Tine, mais couronne lu ñuy defar la. Couronne lu ñuy defar la.
Mais làmb ji benn couronne.
Bu ko nee, mais dama ne la, mais lambam bu ko neexee def ci couronne, bu ko neexee dem defar ab couronne bu rafetam, ñëw samp ko ci lambam, daal ni lii couronne la.
Waxee ko noonu de.
Lu mu ko waxee?
Xam nga couronne roi des arènes dafa am yoon bu nu ko mënee wax ci nin ko gisee.
Waaw. Waaw.
Depuis Manga 2, Manga moo fi nekk roi des arènes bu officiel, bu CNG reconnaître woon.
Waaw.
Amaatul. Mais bi ko Mohamed Ndao Tyson daanee la ko jël. Yaa ngi dégg? Foofu la roi des arènes doore di ñëw. Tyson, Bombardier moo ko daan. Bombardier, Yékini moo ko daan. Yékini ko yor plus de 15 ans. Daanuwut, Balla Gaye moo ko daan.
Balla Gaye Bombardier moo ko daan jëlaat ko ci moom. Bombardier Eumeu Sène daan ko. Eumeu Sène Modou Lo daan ko. Kon Modou Lo mooy roi des arènes bi ñu teg.
Mais lambu Sénégal sax boo ko xoolee te topp ko, roi des arènes sax waru fi am. Parce que kenn mënut kenn, kii day daan kii, kii daan kii.
Xaadim, ñaata nga encaissé? Ah Xaadim.
Kii day daan kii, kii daan kii, mais Balla Gaye ngi ni jàpp Modou Lo di ko daan rek.
Non,
Non, non, non, Balla Gaye ngi ni jàpp Modou Lo di ko daan rek.
Waaw.
Modou Lo jàpp Eumeu Sène di ko daan rek. Eumeu Sène jàpp Balla Gaye di ko daan rek.
Waaw.
Mais roi kay mooy ki man ñëpp. Waaye yaa man kii, kee la man.
Kan moo mën?
Tapha Tine moom comme daan dangaa waye di rek.
Ndax lan?
Tapha Tine moom.
Tapha Tine.
Moom comme daan amoo xel.
Yow xanaa Balla Gaye nga faral.
Moom Tapha Tine day wóor na Sëñ Tuubaa, man bu ma dee bëre moom du ma daan.
Ah, gis
Ndax lan?
Tapha Tine moom, mais Tapha Tine, mais Tapha Tine, Tapha Tine.
Tapha Tine ay wax du kenn du ko lebal.
Barke Man la Tapha Tine yow laa la wax, bu ma doon bëree yow doo ma daan.
Li ngay wax na leer.
Te nga laaj Boucher
Balla Gaye, Balla Gaye yow Tapha Tine, waaye may ma jàmm, kan mooy Tapha Tine? Tapha Tine yóbbu naa Balla Gaye foo xam ne man.
Ah.
Man mii di wax ak yow.
Ah.
Ànd naag Balla Gaye foo xam ne bu làmb jàpp ba timis jot.
Waaw.
Da nga xam ne Xaadim Peex am na fu mu àndoon ak Balla Gaye.
Ah.
Waaw, loolu maa la ko wax.
Dëkku nga mbër de.
Barke Seydi.
Gone Bawal gi ngay waxal de.
Yóbbante ay wax tontu na la.
Dama ne la, dama ne la, dama ne la.
mu fekk la
Laajal Boucher Ketchup bala ngaa dugg ci Tapha Tine.
Dama ne la, dama ne la, dama ne la.
Non, bu ma xool
Boucher Ketchup, Boucher Ketchup la. Dama ne la,
Bu ma xool kay man.
dama ne la, yow yaa may retaan loo.
Sama yoon nekku ci, xool Tapha Tine nga wax.
Barke barke Sey Barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Vidéo bi na nga ko téye.
Waaw.
Bu nu bëree ba ci ngoon da nga xam ne Xaadim am na fu mu yóbboon Balla.
Ah.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Loolu taxul woon a jug émission bi mais.
Dem nañ ba ñëw.
Ah.
Làmb ji jeex na.
Ah.
Ah li nga wax buñ la bu bis ba ba ca ngoon.
Maanaam guy ga moom.
Ah.
Guy ga. Tapha Tine yow laay waxal nag, ma xool bu baax. Wuy ma. Dama lay bëgg a wax nag lu garaaw. Xoolal ma fi Tapha Tine yow laay waxal.
Waaw.
Guy gi ma lay wax xam nga ko.
Guy yi bari nan de.
Non, guy gi ma xam li may bëgg expliquer dara ko xam guy gi. Guy juróomi pont yi.
Waaw.
Xam nga ko. Xam nga ko, daje nañ fa.
Yaag Tapha Tine.
Waaw, daje nañ ci guy juróomi pont yi. Xam nga ko, fekk naa la fa. Sëñ ba see la turam tàmbalee, tur wa bee la jeexee ak R. Daje nañ fa man ak yow ci sa combat moom yow ak Bombardier yi. War nga maa xàmmee de. Lu mu la wax boo bu Bombardier xàccee loxo. Bu Bombardier xàccee loxo ma xàcc ci Seydina Mohamed. Mooy combat boobu mu jàppoon Bombardier dóor ko dóor rëy. Guy ga man ak moo fa daje. Bodi ba mu solo nag na mel lépp mën naa ko ko wax. Sëñ ba ko doon ñaanal boo defee interview génn ma ne ko sëñ ba la doon ñaanal diw la tudd. Man ak ma ne ko sëñ ba la doon ñaanal diw la tudd, sama xarit la, man maa la fa yóbboon. Te ci katt waaye man maa fa dajeeg moom, dama ne la sëñ bi ko doon ñaanal. Ci guy ga.
Waaw.
Guy ga ca digg tool ba. Ca àll ba. Guy ga njool bay bëgg a laal asamaan ngand lool. Ñu di ci daaj ay pont am luy wax ca biir. Ban koy daaj ko rek muy teg loxo bi nii. Man maa ngi taxaw man. Barke Seydina Mohamed li ma wax bu dul dëgg yàlla bu ma fanaan bi muy teg loxo bi nii ñuy daaj nii pont yi xoola par pont.
Ci diggante xarante
Fii la bu tegee loxoom ci guy gi fii dañuy daaj pont, daaj fi pont, daaj fi pont, daaj fi pont. Sëñ boo ko doon ñaanal sama xarit la, man ak moom ak sëriñ bi képp ñoo newoon ci guy gi.
Guy googu da nga faa yóbbu Balla Gaye.
Guy ba mu daanee moom.
Waaw.
Moom ba mu daanee ñëw ci guy bu ñëw ci sëriñ ba.
Waaw.
Sëriñ bi dañu ko bala ngaa def dara nañ dem peex seeti Xaadim.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ba biir peex, li ma lay wax nii waa peex ñu ngi may seetaan. Foofu nag ci boppam lay ànd ak Balla.
Yow foofu nga yóbbu Balla.
Fa laa ko yóbbu, bu yëkkatee loxoom kay ma may ko lu mu bëgg. Bu combat ba boo gisee Tapha Tine yëkkati loxoom.
Mais mën naa dem ci geneen guy, genn guy rek amul.
Mais guy googu kookoo man ci gaay yi.
Ah.
Guy googu war ngaa xam kooku.
Loolu nga yaakaar rek.
Tudd nga ko, war nga ko tudd léegi.
Ah, loolu nga yaakaar rek.
Dama ne la. Guy googu war ngaa xam kooku. Guy googu.
Déet, man kay xawma ko, bu ma dugal sama yoon nekku.
Balla di bëreek.
Sama yoon nekku ci, xawma guy, xawma kenn.
Xaytu Balla la.
Yow xaritu Balla.
Ah non, Balla Gaye waaw suñu waay la, suñu xarit la, waaw suñu xarit la, soxnaam suñu xarit la vraiment.
Mais xaritu Balla la.
Balla nit ku baax la, suñu xarit la. Waaye xawma sëriñ ba, xawma guy ga, bu ma dugal. Xawma guy ga.
Bul nangoo xam guy ga de.
Non, mais sëriñ bi moom xam na ko.
Jël ngay
Moom mi xam na sëriñ bi de.
Xam naa sëñ bi.
Ah, te nga tudd ko fi léegi avant ñuy tàmbali man ak yow ak Salim mais. Ah waa yaa ko fi tudd léegi.
Ah, kooku la.
Dama ne la. Tapha Tine Tapha Tine lu mu jug doyul.
Ma ne kooku la. Kooku Tapha Tine moom pare na, waxuma jug waaye pare na.
Bu làmb jaana nga xeeb ko, kañ la làmb ji?
Ñëwagul, des na 2 mois.
Bu làmb jaa nga xeeb ko.
Ah.
Bu làmb jaa nga xam ni xaddu xuloog naag taw takki seelu yëgul salaan boo ko laal du jooy.
Baax na, dinañ ci ñëwaat. Bu làmb ji jubsee, dinañ ci ñëwaat. Def ci ay leeral. Kontaan nañu.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réewum Sénégal. Ah, Yàlla defal ñu sutura, ay xéewal, mucc ak tawfeex. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal. Ah, sëñ Bada, jaajëf, jili borom dun xaaf, jili sama waaj.
Ayca mbokk yi, kontaan nañu. Xaadim Mbay Peex, yéen a ngi ko dégg li mu wax. Yaakaar naa yin ci mën a jël bari ndax fu ne laal na fa, xam ngeen ko moom. Kontaan nañu vraiment doon jàkkaarloo ak moom nag, muy suñu xarit, ni ñu leen ko waxee, ñu yàgg lool, lépp di rafet boobu ba tey.
Dëgg la.
Amoon nañu mbégte doon jàkkaarloo ak yéen. Jërë ngeen jëf.